Dikkati naa borom scandale Covid 19 bi, jël leen siis ngeen toog. Tribune yéen kaay nañu xamal leen ni fàtteew ñu leen. Xanaa kay réew mi bari jafe-jafe daal di lëj ni woñ coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax jaxasoo lool. Ñuy wax ci lii pareeguñu, leneen day ñëw, waaye xam leen ni fàtteew ñu leen. Scandale la boo xam ne mbaadu dafa daal di tàbbi ci fàtte. Yéen kaay bi dee média bi ne ko déet, junni ci milliards ñu daal di koy tàbbal géej ne furaas lekk ko def ci seenu gafa. Askan wi di tuñ tuñal, jaay nañ fi sax masque 100, oxygène manqué fi ba maar day taali. Ngeen di dañuy fàtte bi le scandale. Tribune naan kon déet, duñ ko fàtte. Détournement boo xam ne daanaka Sénégal bokk na ci loo xam ne ku xar dënn yi daan ko ci fekk. Ñu ne déeta waaye mu daal di jéggi frontière. Mbir moo xam ne ma ne la deesu ko fàttee nii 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 daar daar. Yéen a ngi sunu xel te lekk ngeen sunu xel riiba te ngeen xam ne nag dëgg-dëgg Sénégal dafa bëri jafe-jafe yoo xam ne ci la ñuy nekk di lijjanti nii nag. Buñ ca noppee cay buñ ca noppee daa ngeen xam ne lépp dëgg la. Tribune naan maan waaye Sénégal jaxasoo na, coow yi bari na, suñu ndaw yi jaaxle nañ ba jamono ji gaal gi la ñuy jël di daal di tëmbi géej. Yéen kaay bi dee média bi naan man lan moo tax nag nguur gi waxul ci lii yoon wi nga xam ne xale yi ña ngi koy jël di dem di faatu ci anam woo xam ne maar day taali metti na. Gannaaw discours yoo xam ne ñi ngi ciy wax di ñu fatt dara, ndaw yi moom ñu leen di jël saa buñ leen soxlaa jëfandikoo leen, rawatina waaye élection jub see, waaye buñ ca noppee daal di leen di beddi acam sànni. Xale yi nag dem ba amatuñu yaakaar seenub réew, ñuy daal di gàddaay di wuti ëllëg woo xam ne moo daal di gën a ñoŋ. 24 heures yéene kaay jox kàddu El Hadji Mouhamadou Fadilou Diallo ba muy xam le ni ndaw yi nga xam ne ñi ngi leen di bàyyi ñuy dem di faatu yi ci géej gi, xanaa kon tayeef la goo xam ne dañ koy daal di def ngir daal di wàññi ñàkkub xëyum ndaw ñi. Yoor yoor naan maan Xadi Gajaga day ma ngay xam le ni beddi gi ñu beddi ndaw yi buñ ci jógulee lii du dakk. Docteur Mamadou Mansour Diouf ne waay waay maa ngay sargal Papito Kara, ndaw bu bëggoon réewam, ndaw bu bëggoon ab coppite it ci réewam, ndaw bu bëggoon daw ngir ëllëg gu ñoo gisul boppam ci réewam. Ndaw moomee moo di Papito Kara daal di des ci géej gi. Yéene kaay bi naan maan Bougane Gueye Dany nee na dara ni réew mi di doxee day buñ ko soppiwul dara, xale yi daañu dem ci géej gi, daañu faatu ci géej gi te furaas du mujjee fenn. Le mandat yéene kaay naan kon Bougane Gueye Dany ma nga naan ndaw yi talal naa leen loxo, ma ne la bu ngeen bëggee Sénégal goo xam ne di ngeen ci amaat yaakaar, jël leen sama loxo bii ma leen talal ndax yaakaar la ci yéen. Ndax nag yéen a ngi ci yoonu Nicaragua geeg Espagne gi. Nguurug Sénégal gannaaw jàpp ña nga xam ne ñoo leen di yóbbu deful dara ngir lii dakk. Moo ne day saa bu nu yeewoo dégg ci ay faatu yoo xam ni maar day taali. Lu toll ci 10,000 ci ndaw di doomi Sénégal ñi ngi ci diggante Nicaragua geeg yoonu Espagne gi. Dem gi nga xam ne ñi ngi koy dem jaar ci géej gi ci suuf si. Sénégal nekk ci ñaareelu réew moo xam ne moo ëpp ay màngaankat yoo xam ne teer nañ ca waaxu Espagne googee. Waaye it Sénégal nekk ñaareelu réew boo xam ne ëpp nañu ci faatu. Géy naan sama wax ji bu leen ko jàppee ay critique jógee ci opposant, déedéet, sama wax ji ay dëgg la yoo xam ne maa ngi ko tàbbal sama ndaw réew. Ndax at wi Yàlla sàkk 300,000 ñoo xam ne am nañ lijaasa yu yees ñooy toog di xëy di naan ataaya suba bu guddi ndax amatuñu yaakaar. Sénégalais yi nekkoon ci pàcc pàcc gi nekk ci biir réew mi, coono tax ñu daal di gàddaay daal di wut si fii ci Ndakaaru. Ndakaaru goo xam ne daanaka yaakaar fi la gën a yànkeekoo. Nappkat yi nag daal di am ak gàllankoor, mooy accord de pêche yi nga xam ne def nañ ko. Napp moom daanaka ci réewum Sénégal léegi dañ leen fiy limité. Xale yi gisatuñu seen bopp ci seenub réew, ñuy jël gaal gi di gàddaay, ñii di egg, ñii di faatu. Opposition bi jël balam di tuy tuyal nguurug Sénégal, nguur gi ni cell mel ni ku faalewul ak ndawam. Te sax bari na ci ñoo xam ne jamono ji ñi ngi yootu réew mi. Lan lan def seeni programme loo xam ni boo lëggee ndaw yi mën nañ am yaakaar ci sànni leen seen xob, waaye itam am yaakaar des seenug réew. La ñuy am Espagne di ko dund Espagne, ñu koy dund fii ci réewum Sénégal. Bugaan naan leen kaay leen, man duma politicien, moo tax nag diguma leen lu ma leen di naxee. Ba ma leen di wax tekki jot na, lii lépp amul woon. Ba ma leen di wax gëm sa boppit, lii amul woon. Ba may wër réew mi di def yaakaar ci xol yi, lii amul woon. Ba ma leen di wax ne chômage daan ko tàbbal géej, naan leen la am France, Italie ak Espagne am na ci réewum Sénégal. Rax ci dolli ñun dañoo am pétrole ak gaz. Lépp loo xam ne ma ne la mënees na ko wàññi ci réewu Sénégal, mën nañ koo wàññi. Lépp loo xam ne moo war tax Sénégal suqaleeku, développement am fi, mënees naa ne. Xanaa kay dañoo xoolul yoon wi nga xam ne mënees na ca jaar ba mu am. Bugaan naan leen diggante mbay meeg napp gi, waaye tam exploiter suñuy ressources, lu ne mën naa nekk ngir joyanti réewum Sénégal. Gay naan leen yéen jox leen ma carte yi rek ca ngeen di xam ni beneen Sénégal mën naa nekk. L'Enquête ko dajee naan maan boobu l'armée bu Sénégal day ma ngay ñuqali. Le Soleil yéene kaay naan 30,000 5,000 ci agent la ñu bëgg def ci armée bi fii ak 2035. Laas naan man ca ndaje ma moom président Macky Sall day daal dinay rayal teeñ général Moussa Fall. Vox Populi naan président Macky Sall ma nga naan général Moussa Fall am nga rigueur, bëgg nga sa réew te xam nga it li la war ci sa réew. Général Moussa Fall naan duñu bàyyi Sénégal moom kaaraange force la fiy am. Réew mi ko dajee naan man président Macky Sall day ma ngay xeex terrorisme, trafic bu drogue, jaayub sinébar, piraterie yi am ci géej gi, napp gi nga xam ne jaarul yoon, cybercriminalité, réseaux sociaux yi nga xam ne lu waay neex def. 2 minutes pour lire l'essentiel mel ni ku naan kon président Macky Sall booleel ci xeex bi lii recensement ANSD yi 20 milliards la ñu ne lañ ci def, te ñii ña nga naan recensé nañ ñi, ñii naan ñëwuñu suñu kër. 20 milliards yi yéene kaay bi naan man fu mu dugg. Booba Walf Quotidien mi ngi may xamal ne ba tey jii ma ni la Ayib dafay mënta jot fiche de parrainage bu Ousmane Sonko. Niki démb dafa delluwaat ñu daal di koy gàntal. Vox Populi naan maan Ayib kay acca lañ ko wax. Ayib daal di génneeg loxol tuñ ñu ca DGE naan leen nag xeex bi nag gëm naa ni dëgg-dëgg ci wàllu politique lay doon, waaye tam ci wàllu justice ak lu mu mën a laaj. Libération yéene kaay naan maan avocat Ousmane Sonko yi day fas nañu yéene topp DGE. Le Témoin yéene kaay naan kon Sénat kay lañ ko kalaameel. Yoor yoor naan kon nee ñu Sénat wuutul DGE ci li mu nekkee, rax ci dolli nag cendee la faal abal ñu. Le Témoin yéene kaay naan kon en tout cas daaf ma nga naan keccet ma ca jël na turu Ousmane Sonko daal di riigaat ci fichier électoral bi. Léegi Ousmane Sonko mi ngi ci fichier ba lay jeex na. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan maan ca ñaga ñaaw te ning seen daal dinay mobiliser dajale nag ay militant ak ñi nga xam ne ñoo faral APR ngir ñu jàppale Amadou Ba ngir ndam li ci tournée économique ba ca jégam. Te ning seen profito ca naan waa njaga ñaaw choix bu baax baa ngi nii. QGMit ak Géej Diouf daal di dalal Amadou Ba it xamal ko ni unité ak engagement fas nañ ko yéene fii. Démonstration de force am ca Mbour. Waxtu woo Parcelles Assainies bëgg sa réew fas yéene sargal président Macky Sall. Massamba Dieye ne ci ay réalisation président la ñuy daal di sukkandiku ngir daal di koy sargal. Tribune yéene kaay ba tey daal di jox kàddu Moustapha Diaw bokk ci bureau politique bu parti socialiste ni wax ji moom moo di lan moo tax parti socialiste nag amuñu candidat. Vox Populi naan maan ca coow la ca mbéy maire ba Ndiagne Diop niki noonu it adjoint bi daal dinañ koy woolu daal di koy libéré waat. Walf Quotidien naan maan Ngagne Diop kay dem na wax ay dëggam waa DSCOS. Tribune naan maan téye gi nga xam ne ñu ngi koy téye askan wi ci kaso yi, téye leen lu yàgg te atte du ca am. Loolee la ñu daal di bëgg mu daal di dakk ci réewum Sénégal. L'Observateur naan maan laataa boobu ma jox kàddu ñi nga xam ne mës nañoo faati bakkan. Kii nee na moom doomam bu am at ak xaaj doon ko fatt ak i jooy moom la jël daal di tàbbal ci mur bi sànni tell mu faatu. Ba nii ma ni la étiquette reykatu nit googee dafa daal di kole ci yaramam. Lu ko waay bëgg-bëgg loo ko ñeewante ñeewante faaw nga xoolee ko kanamu reykatu nit. Ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mbaye Ndiaye mënees nañ door xibaar yi ci ponk wi njëkk.
Bi ci njëkk ni ko
Charge gannaaw ba xale bi juddoo.
Mooy xale bu juddoo tamit nekk prématuré wala mu ne trop petit wala trop tôt, loolu am na ici. Organisation mondiale de la santé war na jox na ay directives pour l'ensemble des pays ñu appliquer vraiment ces directives là pour que aujourd'hui li nga xam ne mooy inégalité sociale, maanaam ki nga xam ne dafa juddu nekk prématuré wala très tôt wala de faible poids de naissance, loolu mu bañ a amati.
Lël bu ni mel dina tax ba ñu jël ay matuwaay yu am solo ci wérgu yaram yaay ak doom bi soog a juddu ci ñi di liggéeyee ci wàllu wérgu yaram.
Ñu waxtaanee consommer local. Boo doxantoo ba sa place du souvenir fii ci diwaanu Ndakaaru, ñoo nga fay amal ñetteelu édition mois du consommer local. La nga xam ne fii la ñu koy bayee ci réew mi wala def rek ci réew mi, ña ngi ko fay exposé ngir nag askan wi mën see gën a gis seen bopp. Te qualité la nag, ndax bio ci boppam qualité la. Directeur des petites et moyennes entreprises moom ci boppam nee na développement fii ci réew mi faw ñu jaarale ko ci consommer local. Boubacar Sadikh Ndiaye lay wuyoo ay kàddoom ak Alassane Balde, Abdou Malick Thioune.
Mooy fexe lu ñuy produire suñu réew ñu gën ko transformer, faciliter leen gunge PME yi ñu gën a mën a jaay, et puis fexe Sénégalais aussi ñu gën a jox confiance. Donc li nga xam ne moom la ñu def suñu réew, parce que loolu aussi mooy suñu liggéey, veiller à ce que li ñuy def ci marché bi mu nekk de qualité, et puis xool nan la ñu mën def aussi produit gën a compétitif. Bi ay produits yoo xam ne dafa méngóog li consommateur yi bëgg. Tey bu ngeen visité sànni tey gis ngeen nos produits sont très bien emballés, n'ont rien à voir ak les produits importés. Dama naan sax produits yi fi ne, c'est vrai comme ni ngeen ko waxee de, moo gën a cher, mais qualité bi bokkul. Tey boo jëloon benn jus moo xam ne jus d'orange la wala jus de citron la wala produit à base de karité, 5 % 10 % mooy loolu la ñuy tudd, mais li ci yëpp ay produits chimiques la. Te ñoom soo leen xoolee seen produit presque 99 % c'est des produits bio, c'est des produits bio.
Ñu fekk ji suñu équipe ba nga xam ne moo nekk sa Doha, sa Qatar. Foofee nag Sénégal, xam nga ne dafay participer ci foire horticole, noonu la ñu ko tuddee. 80 ci ay réew ñaa nga ca, Sénégal sa la bokk. Délégation bu Sénégal, ka ko jiite moo di waa Agence de promotion des exportations, nga xam ne nag ñoo fay présenter suñu produit yi nga xam ne fii la ñu koy defee fii ci réewum Sénégal. Abdoul Aziz Sow Dabakh, El Hadj Diène.
Parc Albida, parc la bi nga xamante ni yaatuwaayam ëpp na ci lu tollook 1 million mètre carré. Fii kon mooy surtout exposition lu jëm ci wàllub horticulture Doha 2023. Lu tollook ci 80 ci ay pays di dëkk ñu ngi fii di wane lu ñu am. Sénégal itam bokk ci ñoom, wane doolem ci wàllub horticulture jaaree ko ci ASEPEX.
Taxawaay bi ci Sénégal am, néew na dëkk yoo xam ne def nañ ko, surtout nag ci wàllu gàncax.
Lu tollook 7 tonnes ci ay plantes la Sénégal importé, variété yu bëri ànd ci. Lu ñu ci bëgg mooy pénétrer marché qatari bi.
Dañ koy daal di boole ñun waa ASEPEX ci benn ci ponk yi nga xam ne li ñuy promouvoir la à l'exportation. Bëri na suñu garab yoo xam ne ñoom fii dañ ko soxla.
Exposition bi la ñuy amal fii ci Doha dina tax rek ñu jëmmal ci lépp luy atu bu Sénégal am ñeel horticulture.
Pays yi fi ne yëpp, ku nekk di nga ñëw soo xëyee xool li Sénégal def, xool li am Sénégal.
Désert vert, meilleur environnement mooy thème bi ñu nam waxtaanee ci exposition bile. Lancement officiel bi ñeel Sénégal nag ñu ngi ko jàpp 6 fan ci weeru novembre bile. Abdoul Aziz Sow Dabakh feggu seek El Hadji Diène fii ci Doha pour la Sen TV.
Mu ngoog, foire bi nga xam ne dañu ko jagleel consommé local mi ngi fii nga xam ne moo di place du souvenir. Ci weer woowee la ñu toll ngir maanaam dëggal wala sax doole li ñu béy ci réew mi. Ñu ngi koy exposé également foofee nga xam ne mooy sa biti réew. Consommé local, wax fa dëgg neex Yàlla, war nañ ci mën a taxaw comme ni ñu ko yàggee bàkki fii ci réew mi.
Dañ cee war a taxaw parce que bokk na ci peut-être piliers yi nga xam ne également mën na téye sunu koom, mën na téye également njaboot gi, parce que consommer local du dara lu muy ngay dundee la ngay béy, di béy également la ngay dundee, nga bañ a soxla dara bitim réew. C'est vrai que àddina bi léegi demee na demee goo xam ne faaw lenn li également ñu jéggaane ko. Ci logique boobu la waa ASEPEX Next ngir wone justement li Sénégal di béy fii, suñu horticulture, ngir dem wone ko bitim réew. Loolu également lu am solo la, parce que ni Sénégal di def bay jële ay produits bitim réew di ko indi fii. Dégg nga mbirum pomme de terre bi, dégg nga mbirum soble si nga xam ne mujjee yàggul dara. Sénégal am ci jafe-jafe, mënul am lu ko doy ci biir réew mi ba def ko jéggaani Hollande ak Maroc ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bëri na loo xam ne duñ ko fi béy wala boog sakkanu fi ba dañ koy mottalee ak jéggaani ko bitim réew. Ci logique boobu également la ñu gisee Sénégal di góorgóorlu moom tamit ba li nga xam ne am na fi akas néew mu koy wone bitim réew, parce que loolu également da cee bokk, won bitim réew ne lii soxla ngeen ko, pourtant ñun ñu ngi koy béy, kon pourquoi pas ngeen ñëw suñu dëkk, ngeen lëkkaloog ñun ñu béyandoo ko foofee, ngeen am ci, ñun également ñu am ci, parce que léegi àdduna bi noonu lay doxee. Donc féliciter waa ASEPEX ci seen initiative bi nga xam ne jël nañ ko, féliciter également ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci consommer local bi ci jamono ji. Te consommer local moom mbay buñ koy wax yemul rek xëy na ci lujum, ceeb, mboq, dugub boo xam ne dañ ko fii béy. Bëri na loo xam ne consommer local la, ñu war ko mën a bàyyi xel bu baax a baax. Jëm na ba ci dàll yi, jëm na ci piis wala tissu yi nga xam ne moom la ñuy sol di ko ñaw ay yére. Bëri na ci loo xam ne également jëm na ci yeneen i fànn, ay produits ñu ko fi amale. Gis naa ci sax benn rappeur boo xam ne ndeysaan sama turandoo Simon, moom bu école ubbiwaat nii de daan bàyyiloo xel nit ñi ne sama doom war na mën a jàngee saagu école bu ñu defaree ci biir réew mi, parce que saak yu bëri yi ñuy gis fii nii ñu koy jaay ci marché ak yeneen, mais defaree wuñ ko fi, alors que fii mën nañoo defar ay saak. Man maa ngi fàttaliku ñun temps bi ñu tolloo école, mais suñu papa yi dañu doon jël saaku ceeb ñaw ko ba mu baax, wala ay tissu coton yoo xam ne moom lañ doon ràbb, yi gars yi doon ràbb, ñu dagal la ko, ñawal la ko saak ba mu baax, nga xam ne saak bi at mi yëpp di nga ko mën a jàngee, saak yu dëgër.
Dëgër.
Donc ay initiative la yoo xam ne dañoo war a mën a bàyyiloo nit ñi xel ne lii ñuy defaree bitim réew, pourquoi mënuñu ko defar fii? Parce que boo xoolee réew yu bëri, mais noonu la, da ngay dem réewu jàmbur jéggaani fa xam-xam pour yow xam-xam boobee nga ñëw di ko jëfandikoo sa biir réew, mooy gën fuuf nga dem.
La nga soxla nga koy amee ci réew moom. Demal wuti fa xam-xam, indi ko, xam-xam boobee nga jëfandikoo ko sa biir réew ba mën a produire ay mbir yoo xam ne ëllëg yoo tam di nga ko mën a jaay bitim réew. Donc consommer local bi yaatu na, mais ci wàllu horticulture vraiment également c'est un pas qu'il faut saluer, parce que boo xoolee année yi ñu weesu yëpp, Sénégal ci wàllu horticulture lu mu exporté également jaay ko bitim réew am na solo. Donc ça veut dire que mbéyum qualité ci wàllu horticulture mi ngi fi. Il suffit juste que ñu dooleel ko, gën ko xamloo askan wi, gën ko miinloo askan wi pour amaana mu gën ñoo mën a jëriñ. Mais consommer local yemul rek ci béy ceeb, béy dugub, béy mboq ak yeneen ak yeneen. La bëri na loo xam ne laxasu na ci, te loolu bu amee sunu njëriñ kese la.
Ñu waxtaanee ko, njiitu réew mi président Macky Sall dafa annoncé benn recrutement bu 35,000 ci ay gendarme feex 2025. Recrutement la bu président Macky Sall xam na ne kon dana gën a kantanal sunu wàllum kaaraange, kantanal kaaraange gi sunuy frontière, ndax dara bañ ñoo rax. Mi ngi ko xamle ci inauguration état major bu gendarmerie nationale bu quartier Samba Diéry Diallo sa Colobane. Macky Sall ay kàddoom moom njiitu réew mi.
Dans le même esprit, je soutiens la vision de
Tey laa gën a taxaw rek ngir gën a dooleel lii di gendarmerie ci wàllu effectif, ba tax nag bëgg nañu àgg lu toll ci 35 000 fileek atum 2025, te mbébét bi mooy ñu jéggi ko fileek atum 2035. Loolu nag li ko waral mooy rek ni àddina di doxee jamono ji, ndax nag umpale ni wàllu kaaraange dafa sooxe lool, te Sénégal nag muccul ci yooyu la jafe-jafe. Moo tax dañoo war di wéyal jéego yi jëm ci gën a doole li nga xamante ni mooy gendarmerie ci wàllu jumtukaay, waaye ci wàllu li nga xamante ni mooy méthode yi muy liggéey ngir rek mën a fàggandiku ci yenn ci ay jafe-jafe yu fas yéene jànkonteel.
Mu nga jiitu réew président Macky Sall ca pegg ba amoon nañu fa haut commandant bu gendarmerie nationale, directeur de la justice militaire Moussa Fall. Mu ngay rafetlu renforcement bi nga xam ne jot nañu ko def, waaye it nañu leen di gunge ñoom takk der yi, rawatina waa gendarmerie, ci mission yi nga xam ne dañu leen koy dénk. Général Moussa Fall ay kàddoom ñu teewlu ko.
Cet ambitieux programme d'infrastructure vise un triple objectif.
Programme bu am solo nag la ñu daal di taxawal lu jëm nag ci wàllu infrastructure. Loolu nag sukkandiku ci ñett ci ay objectif. Bokk na ci nag renforcer li nga xamante ni mooy taxawaayu gendarmerie ci wàllu formation, waaye it lu jëm ci nekkinu gendarmerie ci seen bërëbu liggéeykaay ngir mu gën a ñoŋ, waaye it seeni njaboot am ay dalluwaay yoo xam ne daañ ci mën a rek nekk ci anam yu gën. Loolu nag jàpp naa ni ay chantier yu mag la nga xamante loolu nag ñu jàpp ni dana soppi bu baax a baax li nga xamante ni mooy xar kanamu gendarmerie, rawatina ci caserne yi.
Ainsi que 16 escadrons de la LGI à la caserne Waly Faye.
Aja Simon, ban jàngat nga def ci recrutement 35 000 éléments yi nga xam ne annoncé nañ ko d'ici 2025?
Pour man logique la, logique la, parce que boo xoolee àdduna bi léegi ni mu bindoo, boo xoolee également défi yi nga xam ne moo nekk sunu kanam, boo xoolee également li nga xam ne moo xew ci jamono, kon faaw également takk der yi nga xam ne ñoo yor kaaraange dëkk bi, ñoom ñu mën au fur et à mesure di méngale seeni mën-mën, méngale seeni mën, seeni xam-xam, méngale seeni ay jumtukaay ak fi jamono ji toll. Parce que boo xoolee léegi ci biir àdduna bi, ñu bëri ñu ngi commencé di renforcer seeni sécurité wala di gën a adapté wu ci péril yi nga xam ne moom moo xew. Yemul rek ci ay coow ci biir dëkk, mais yëpp dem na ba ci ay coow yoo xam ne bitim réew lay jóge daanu si ci kaw réew mi. Te loolu gis nañ ko ak réew yi nga xam ne moom moo ñu wër. Te lii ñu inauguré démb di état-major bu gendarmerie nationale fii ci caserne bu Colobane, mais gis nga jumtukaay bi. Donc ça veut dire que Sénégal tey jii mi ngi positionné gendarmerie ci standing boo xam ne xëy na foofu la jamono tollu tey jii. Mais yemul ci ay bâtiment, dafay bokk également ay matériel vraiment militaire, parce que gendarmerie également ñoom ñëpp c'est des militaires. Matériel boo xam ne bu mbir amee mën nañu valablement def face. Gis nga fan yi ñu génn seen dispositif bi nga xam ne ñu ngi ko doon def biir Ndakaaru, positionné seeni ay woto ci ay points stratégiques yoo xam ne déjà nga gis leen ci mbedd mi rek sa xel day dal.
Day dal.
Mais également lii peut-être fierté la ci Sénégal, woon àdduna bi yëpp ne tey jii de man maa ngi gën a positionné wu, maa ngi gën a toll méngoo ak jamono. Te loolu yëpp effort la boo xam ne depuis quelques années d'ailleurs état bi mu ngi koy def. Parce que Macky Sall bi mu doogee ñëw, gis nga déjà ni mu commencé woon équiper sapeur pompier yi, dem ba créer benn unité d'élite d'intervention boo xam ne bu yenn yi amee comme fii suñuy bâtiment dafay tàmm di daanu wala yeneen ak yeneen ak yeneen, ñoom ñu mën a intervenir, parce que ñoom ñoo mën a intervenir ci ay kaawu yu ni mel.
Ba bi Turquie nekkee ci situation, Sénégal yebal unité boobu ñu dem jàppale waa Turquie, te gis nga liggéey bu am solo bañ ca def. Yemul ci loolu, mais formation bi également dafay am solo. Sapeur pompier, programme d'équipement bi dafay continuer, de formation bi également, mais gis nga également l'armée bi ak dispositif yu bees yi nga xam ne Sénégal am na ko, équipement yu bees yi nga xam ne Sénégal am na ko à travers trois patrouilleurs lance missile yoo xam ne mi ngi fi, ñett yoo xam ne yu bees Sénégal am na ko. Ñëw également ci gendarmerie, peut-être mu des police wala police au moins ñoom ñu ngi aligné wu au fur et à mesure, mais ni ñu fësalee gendarmerie nii dafay baax également yeneen corps yi ñu mën leen a fësal, parce que à côté il y a également la police, il y a la douane, il y a également les eaux et forêts. Ñoom ñu soxla maintenir leen ci benn standing boo xam ne foofu la réew mi toll, foofu la àddina toll. Parce que souvent pour ces corps, malheureusement pour la police et la gendarmerie, li ñuy gën a xam ci ñoom wala li ñuy gën a coow, li ñu leen di gën a tuumaal jëm na ci wàllu corruption. Et je pense que yu ni mel dafay bokk ci lu koy xeex, dafay bokk également ci formation boo xam ne buñ ko gënee defal ñoom ñi ne ci biir ak askan wi, je pense que yu bëri dina fi mën a jël jóge. Sénégal également Yàlla mën ko fànkal yenn yi nga xam ne mënoon na ko dal.
Lu am solo ñu waxtaanee kon ministre bi ñu dénk wàllum sàmm gi te mu yees ñu tabb ko démb, amal na sorteem bu njëkk nag gannaaw ba ñu ko tabbee 11 ci weeru octobre def ko jëwriñ. Daouda Dia lay wuyoo, dem na sa jam ñaajo daal di taseex acteurs yu sous secteur yu élevage ak nag yenn ci ay opérateur ak techniciens yu nekk foofee ca département ba. Waxtaan nañu nag, dikkaat na ca la nga xam ne mooy mission ba ñu ko dénk ak moom fa mu bëgg a jëmee sàmm gi fii ci réewum Sénégal. Àdduna jëmale ci Journée nationale de l'élevage bi nga xam ne nam nañu ko woote, juróom-ñeenteelu édition bi sa diwaanu Kaolack nañu koy organiser. Daouda Dia, bu fekkee jàppandi na, du ñàkk ñu teewlu ko. Mu ngoog Daouda Dia, kon nag du ñàkk dañ ci ndax moom su nee nañ jotaay xibaar. Directeur bu APIX moom nag démb mi ngi woon ci chantier autoroute de l'avenir Dakar AIBD. Abdoulaye Baldé lay wuyoo, mi ngi àndoon ca délégation ba responsable bu société Eiffage ak concession bu autoroute de l'avenir. Def nañu le point, xool daanaka fu liggéey bi tollu. Bokk na ca construction jëm ci échangeur entre Tëngéej ak Kër Massar, waaye it mise en service bu radar yu yees yi nga xam ne dañu ko bëgg a def ngir mën a xool ñi nga xam ne ñooy dawal di yor seen portable wala di xëlu xëlu yu metti te lu nekk xaj na ci. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde, Mohamed Diaw.
Wàññi bu baax a baax waxtu yi nga xamante ni ñi ngi koy def ci wàllu circulation bi, gën a ñoŋalit lu jëm ci wàllu kaaraange ci autoroute yi diggante Dakar Diamniadio. APIX nag daal di dallu ay infrastructure yu yees.
Bâtiment yooyu lañ doon jébbal tey waa sapeur pompier ñu war a installé wu. Donc loolu dina permettre vraiment képp foo xam ne am na accident ci autoroute bi, temps d'intervention bi ñu réduire ko. Beneen innovation boo xam ne visité nañ ko tey mooy radar yi. Radar yi nag, ñëpp ñuy emprunté autoroute yi war nañ xam ne que léegi autoroute bi am na ay radar.
Ci yooyee ay radar yi nga xamante ni nag lu weesu excès de vitesse bi nga xamante ni mun na koo détecté, dana gisit lu jëm ci téléphone au volant.
Pour oto bu jaar ci autoroute bi te respecté woo limitation de vitesse yi, dina la flasher, ñu photo sa plaque immatriculation, information yëpp ñoom dinañ ko am pour mën a poursuivre borom oto boobu, jàpp ko.
Ci programme boobu it ñu fas yéene tabax ay échangeur ngir rek gën a woyofal dugg ak génn ci autoroute à péage yi.
Ñi dëkk côté Rufisque, Kër Ndiaye Lo ak Kër.